Ma falee dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Ginnaaw bi ñu génnee ci week-end bi, ñëw tàmbali dajawaat fii ci studio de production Oussama Lamine Donde. Guddi gi nga xamante ni sénégalais yi ñàkk fayda boole puy de rek la ñuy waxtaane. Ñee ngi waxtaane troisième mandat, ah, président Macky Sall. Macky Sall mi gañeegul, amagul deuxième mandat, ñuy waxtaane troisième mandat am. Xam nga loolu moom mooy wax ju yàqu, ñàkk lu ñu wax rek. Ah, réew mi waxu politique, jàppal kii, indil kii, ndox ngi ñàkk ci réew mi, ah, hôpital yaa ngi nekk daanaka ay bàmmeel, ah, débat yooyu yëpp ne fi. Waaye ñàkk fayda Sénégal, lu tax la ñu bëgg wax waxu ñàkk fayda? Bàyyi leen waxu ñàkk fayda te bàyyi waxu boole puy de yi te wax fulla ak fayda. Waaye politique rek, politique rek. Ay Abdoulaye Diop, jox ma dara ñu dem ci deuxième partie. Jaa ngeen jëf mbokk yi, Abdoulaye Diobal Diop moo nekk ci xarala gi. Ñu daje fii ci studio production Ahmad Lamine Donde. Li ñuy njëkkee mooy ganu kër gi Ndakaar en Sénégalogie, laaj ak tontu dox na digganteem ak tonton
Ndakaar en Sénégalogie, ñu ngi lay nuyu.
Tonton Ade, je me remercie.
Waaw, Ndakaaru temps yi nag gaa yaa ngi wax ci problème mu aéroport ba ca Diass. Mu mel ni sax mbir mi léeg-léeg dañuy xaw a jombax yu ni mel, maanaam ampleur bi ñu koy jox. Te tey Sénégal waroon naa am ay, par exemple, ay 9 aéroport, ay 10 aéroport, 20 aéroport.
C'est que xam nga tonton Ada, loolu moom moo lay woon que ni réew mi à l'heure actuelle ñàkk fayda daf fi bari. Parce que ñàkk fayda munta weesu ak dimension ak dimensionnalisation réew mi fi mu toll. On manque de tout, y a rien. Aéroport bu pare ba pare.
Waaw.
Luñ ci topp di ci wangi di ci ŋaññi. C'est comme si, hein, nous, comme li nga wax, hein, on ne mérite pas ce genre de truc, hein, et mais quand même. Waxoon nañ am métro à l'heure actuelle, waxuma la aéroport.
Waaw, dëgg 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 nag.
Waxoon nañu am ay aéroport sous-régional, départemental.
Vraiment, vraiment.
Waxoon nañu am aéroport communal.
Vraiment.
Waxoon nañ aérodrome à Yeumbeul, Guédiawaye, Pikine. Hein? Mais c'est quoi ça?
Ah, doy na waar, waaye loolu day buñ ko amoon duñ wax dara.
Et xam nga problème bi li ci gën a graaw, ñu war a wax waxu fulla, ñi ñu yaakaar na ñooy takk costume yi, cravate yi, ñoom ñooy intellectuels yi, ñoo gën a ñàkk personnalité ci à l'heure actuelle.
Nga teg foofu sa baaraam Ndakaaru, kon nu jox ko dig daje ci yeneen toftale xibaar moom Ndakaaru la.
Jërëjëf nag tonton Ada, xanaa rek nit ñi def dalal sunu mama yaay kenn Diallo Jéeri, di la wax nag yaay, mama yaay kan si misi Alaaji ba baax na de, si misi Alaaji bi sëriñ ca Màkka bi, nice cool, photo Màkka rek a ci manqué, photo Màkka. Voilà, ñëwal ci kër yëglekaay yi.
Assalamu aleykum, Allah jarama, an jarama. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen barkeelu. Waaw, nga ne léegi di jeex léegi de, sàkku ñaan yokkute. Allah jarama, an jarama. Ko tata min ajaratu yaay kan Jàll Jéeri min Makka Medina Arafat mun na emi juurima on, yo Allah renon. Njahum yéene kaay ndeysaan. Ah, doy na waar. Gaa yaa ngi wax nag làmb ji ni doon nas axa nocci. Ah, stade Léopold Sédar Xew nag jàppandiwul de. Te nag mbër yi day bu nu sañoon nu delluwaat démb. Ah, déedéet, déedéet, Demba Diop a jàppandiwul, Demba Diop, stade Demba Diop jàppandiwul. Léopold Sédar Xew yi daal ca lañ leen tëmbal, waaye mbër yi nanguwul de, gën a lu leen jigu leen làmb Demba Diop. Mbokk yi, nu xoolaat beneen yéene kaay. Waaw, ndeysaan, violence baaxul, nawetaan musiba naaru laay. Ndeysaan, xale ban doon wax ma njaay, ah, mujj na wuy ji boroomam fole ca Barñi. Doy na waar. Mbokk yi, nu xoolaat beneen si yéene kaay. Wax na nag benn bébé boo xamante ne des ko abandonné woon, ndeysaan, wan ko ginnaaw xale bi, yéen doo jooy, yéen doo gall, ndeysaan, way coon ba jàpp na nu yaay ja. Ah waaw, teg nan ko loxo de paddoa. Mbokk yi, nu xoolaat musiba yéene kaay. Ndeysaan, lii lan la ni? Ah, kii moom xale la, 12 ans la am moom it. Ah, médecin yi dañ ko wan ginnaaw ndax lan? 200 000 francs. Laay la, réew mi taj na, réew mi bann na. Mbokk yi, ah, ko min ajaratu yaay kan jàll jeeri seen mama tata yumpaañ i bàjjen. Ndeysaan, mi salminima Alassane Samba Diop RFM, e mi salminima Barke Ba TFM.
E mi salminima Dawda Min, Dawda Min, a Dawda Min, Allah jarama, on jarama. Ko mi salminima Dawda Min Seneweb. Allah jarama, on jarama. Ko min Ajaratu Yaay Kane Diallo. A ciao.
Jaajëf nag, jërëjëf nag mama yaay kenn jàll jëri. Mbokk yéen itam nag jaa ngeen jëf. Ni ma ko waxee ci bopp bi rek, fàtte nañ leen ak waxu politique, waxu politique. Ah, sama quartier nga nële ca Géejawaay, mënuñu woon yoon di salisoo mu def fa enquête. Ndox duñ ko am, 3 heures du matin jóg taxul nga am ndox. Ah, réew maa ngi nii jaabaa jóge pëlëng pëlëng. Ah, fourniture yaa ngi nii, école yaa ngi nii, coow laa ngi nii, nit ñi topp nit ñi politique politique. Moo tax nag may leen, bu ngeen bëggee am fulla, ginnaaw déglu ngeen li am fulla ba pare, fay leen seen rajo, ah, doxi seen yeneen i soxla, bu ñu leen tardeel. Voilà, ba ëllëg incha Allah.
Camarade, camarade, dama ne, dama ne, bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.